Donc asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatuhu. Maa ngi tudd Papa Malick Sow, nekk responsable politique fii si APR au niveau de Thiès Nord. Donc dëkk si koñ bi, am fi soxna fii, nekk sama base politique bu am solo. Ñu saxoo chaque année di def conférence bu mag a mag, conférence boo xamante ni ñu waxtaan ci mbirum diine, ñu waxante seen biir, xool la responsabilité de la femme. Ren moo ne woon thème bi, ñu waxtaan ci delluwaat jigéen ñi si nga xamante ni mooy seen responsabilité. Donc mu nekk lu am solo, ndax jigéen su baaxee, société baax. Jigéen bu baaxee, yaru xale yu baax. Jigéen bu baaxee, góor xelam daal mën a dem wuti. Donc ñun dañuy sant di gërëm sunu soxna yi nga xamante ni chaque année dañuy def conférence bu mag bi fii si poste courant. Donc di leen wax ni daal suñu soutien si ñoom du mës a deñ, te dañ leen gën a fonk, te dañ leen gën a bëgg, te dañ leen gën a jàppale. Donc ma ànd fekk sama frère, sama xarit Ousmane Bey Diop, ñu xam fii bu baax, yàgg fay dikk. Donc Ousmane laay jox kàddu gi mu daal di àggale.
Baal ñëpp ak ñuy ñaan Yàlla boole ñu jéggal. Koor gi, Yàlla bu mu doon suñ mujjanteelu koor, Yàlla nañ ko fekke at yu bëri, te luñ ci jaamu Yàlla rek, Yàlla na ko Yàlla nangu. Kon tey jii bu ñu ñëwee, suñu jigéen ñi ñu baax ñi, macha Allah, bu ñu organiser conférence boo xamante ni joxe ci comme thème le rôle de la femme dans la société sénégalaise, loolu dafa naa ni dara gënu ko rafet. Waaw, loolu encore day wane rek encore ñoom seen taxawaay ci biir société bi, comme ni nga ko waxee, Pape Malick, ndaxte jigéen ñëpp xam nañ ni góor ñi bu ñu xëyee dem nañ ci liggéey bi, jigéen ñi ñooy des ci kër yi, jigéen ñi ñooy des ak xale yi, jigéen ñi ñooy des ak njaboot gi, ñooy des ak lépp, ñoom ñooy yar en fait. Kon donc tey jii bu jigéen baaxee, lépp baax. Bu jigéen defee tamit leneen, daanaka ma ñaanuñu ko, waaye kon it lépp yàqu. Kon tey jii ñu ngi sant Yàlla bi nga xamante ni suñ jigéen ñi, elles sont conscientes de ça, xam ni ñoom seen rôle, xam seen taxawaay ci société bi, xam seen taxawaay ci dëkk bi, surtout muy suñ jigéenu Médina Fall yi. Vraiment muy jigéen ñu am jom, ñoo xamante ni ñu ngi ci groupement yi, ñu ngi ci AVEC yi, ñu ngi ci activité génératrice de revenu yi, ñu ngi ci banque yi, ñu ngi ci lépp ngir jàppale seen i borom kër, jàppale seen i njaboot. Tey ñoom ñu ñëw initier conférence bi, wax dëgg Yàlla, di delloo si waat seen yeneen moroomu jigéen yi ak yeneen góor ñi tamit ci yenn aspect de la vie yi nga xamante ni c'est trop important, ndax ñëpp xam nañ ni diine ak jamono léegi benn mënu ci dem bàyyi moromam. Kon buñ defee conférence bi, wax dëgg Yàlla, di ci waxtaane mbiru jigéen, di ci waxtaane cëru jigéen, di ci waxtaane tamit diine ak cëru jigéen ci diine, loolu dafa naan lu ñuy rafetlu la. Kon ñu ngi sant Yàlla biñ ko fekkee, di ñaan képp koo xamante ni indi nga fi aajo, Yàlla na ko Yàlla saafara. Képp ku fi indi mébét, Yàlla na ko Yàlla saafara. Képp ku fi indi naqar ak tiis, Yàlla na ko Yàlla teggi. Di ñaan Yàlla mu may ñu fekke ko, ñoom it Yàlla gën leen a dooleel, gën leen a cëral, ba lépp lu ñuy antu ak lu ñuy mébét, Yàlla teg ci loxo. Ñu ngi sant ñëpp, ñu ngi gërëm ñëpp, wasalaam.
Mbokk yi, jërë ngeen jëf. Mi ngi noonu, loolu ngeen dégg nag mooy kaddu yi nga xam ni mooy Ousmane Diop rotal na ko, waaye ki mu àndal nag di kenn ci Thiès, di kenn ci zone nord, rawatina nag Médina Fall gii ñu nekk, muy kan? Di Pape Malick Sow. Ku xam Pape Malick Sow xam ko ci social, waaye ku xam Pape Malick Sow xam ko ci jox nit cër, waaye ku xam Pape Malick Sow xam ko ci du tànqam lu kenn. Loolu bokk na ci li nga xamante ne bii mooy yëg gi mu jox Thiès, jox ko Médina Fall, waaye jox ko zone nord gépp. Mooy nit ku baax, nit ku riche, nit ku am jom, waaye nit ku am njariñ, waaye nit koo xamante ne bii nit ku modeste la. Pape Malick bi mu dikkee fii tey jii, ku ko xool teewaayam bi xam na ni kii mu àndal waa Médina Fall la, doomu Médina Fall la. Ndax ku tudd Thiès di nga tudd zone nord, ku tudd zone nord di nga tudd Ousmane Diop, waaye ku tudd Ousmane Diop di nga tudd Pape Malick. Ñun ñi nga xamante ni bii ay porte de voix lañu, di xam lépp ci dëkk bi, xam nañu ban wàccuwaay la Pape Malick mi am ci dëkk bi. Kon Pape Malick, ñu ngi lay ñaanal ci barke yonent bi, sunu borom sàmm la, sunu borom aar la, sunu borom dëgëral la, ndax nit nga koo xamante ne bii sagu Cees nga, waaye sansu waa Médina Fall la. Pape Malick sagu Cees la de, waaye sansu zone nord la. Kon nag yal na Yàlla taxawu ko, muy nit koo xamante ne ko ñëpp bàyyi xel, nanu ko bàyyi xel. Ñu ngi ñaan ci Yàlla fa mu bëgg a yegg, yal na ko fa Yàlla yeggale ci barke Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam. Di sant waa fondation Sopp Nabi ci taxawaay bi nga xamante ne bii ci njiital soxna Aji Kan ak.
Ak responsable yi mu ko bokkal yëpp, dañuy bañ a lim, ku lim doo juum, da nga dul matal. Waaye noonu la ñuy sant sunu mag, sunu xarit, monsieur Modou Ndaw, nga xam ne taxaw na taxawaay bu am solo boo xamante ne bii fii nga xamante ne bii mooy Médina Fall di zone am, ànd ko jigéen ñi ñëpp. Waaye noonu la ñuy sant tamit monsieur Ndiaga Wade ci teewaay bi nga xamante ne bii ànd na ko jigéen ñi ñëpp. Kon daal tey jii daal lii moo fi amoon, ñu jàng alquran, jàng xasaayit, waxtaane gaa yu baax yi, jox thème boo xamante ne bi jigéen ban rôle la am ci société bi, rawatina ci l'islam. Kooku nag Moussa Wade mi nga xam ne mooy conférence bu mag bi moo ko doon toj. Te nag yaakaar naa ne ku fi ñëw daal, incha Allahu taala, sa xol sedd na. Délégation yi fi ñëw bëri nañu, responsable yi fi yónnee bëri nañu, waaye daal tubaarkàlla, macha Allah, yàlla na Yàlla fay ñëpp. Foofu la ñuy taxaw di wax rek wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Waaw, jërë ngeen jëf mbokk yi, ñi ngi am mbégte ak contentement si ñi nga xamante nii ñoo jigéen ñi am jom, ñi nga xamante nii ñi ngi dëkk fii si poste courant bi. Tey doon bëggee ki nga xamante nii mooy Seydina Mohamed, di bëggee ki nga xamante nii mooy lan si weeru koor gii ñu génn, invité fi ustaas yi nga xamante nii dañoo am solo lool, ñuy waxtaan si waxtaanu sëy ak ni ñuy yore seeni borom kër si biir kër. Tey nag ñu am fi ay invitation yu mag. Ku nekk gis nga ni fi jot a jaar, waaye ñëpp nag jaar nañ fi. Waaye man ki tax ma jël rajo mooy Pape Malick Sow mii nga xamante nii fii la dëkkoon si poste courant bi, jabaram dëkkoon fii di Binte, ñëpp xam ko. Mu dëkk fi nag doon dox social ba tey jii amul lenn loo xamante ni bàyyi na ko si, ànd ak doomu ndeyam ñi koy wax Ousmane Bey Diop. Ñii dama naan ñoom la président am fii si Médina Fall. Ñuy doon ay ndaw yoo xamante ni am jom lool, am fulla, am fayda. Man Gaye de nee naa barke Modou Bamba du ma sangal kenn gannaawam te defoo lu te defoo ko te, mais ñii dañ koo def. Muy Pape Malick Sow, dañuy bokk groupe, muy groupe WhatsApp, may gis lu baax lim siy def ak leneen ak leneen fii si biir Thiès. Kon dañ koy ñaanal jàmm, di ko ñaanal salaam, te naan président de la République mu gestu ko bu baax a baax a baax, ndax jeune la boo xamante ni tey jii ay ndongo ay ndombal tànkam fii si Médina Fall, ñun dootuñu jooy dara. Barke Modou Bamba, lii nag président laa koy wax directement, Pape Malick Sow mii gestul nu ko, jëlal nu ko, falal nu ko loo xamante ni ñun waa Médina Fall fu nu jóge si moom la ñuy dem. Ñi ngi leen di gërëm, di leen sant, di gërëm borom bis yeeg ñëpp nag. Kontaane naa leen, bëgg naa leen, jaajëf. Di bëgge télé bu baax a baax, di bëgge sama caméraman Amadou seen Kayor, di bëgge Amadou mi nga xamante ni depuis jàng yi commencé ba tey annoncé lépp mi ngi si gars yi. Kon maa ngi bëgge ñëpp. Alima, jërëjëf, maa ngi leen di bëgge, jaajëf.